شكرت ربي وربي يفيد.
Abonné leen tey aimé tey partager vidéo yi.
بغيره ليس يفيد.
Asalaamaaleykum mbokk yi, teel a talaata 23 ci sawaal, muy weeru kori, di fukkeelu weer ci atum 1446 ci gàddaay yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, dëppoo 22 na ci weeru avril ci atum 2025. 23 bokkul ci lim yu fàtt yi, lim bu rafet la. Kon tey ci talaata ji rafet na. Li ñu ciy tere tere wàccandiku moom talaata mooy ku ca watu wala ku ca daloo wala ku ca ñaw. Ñaanu bis bi: yow sama boroom, man day tooñ naa sama bopp, Yàlla na nga ma jéggal. Rabbi inni zalamtu nafsi faghfir li. Rabbi inni zalamtu nafsi faghfir li. Xadiisu bis bi: yonente bi sallallahu alayhi wa sallam nee na: ndax bëgg ngeen a farlu ci ñaan Yàlla? Kon dee leen wax ñaan gi: yow Yàlla, Yàlla na nga nu dimbali ci ñu lay sant ak a tudd ak di rafetal sa jaamu. Xadis bi Ahmad nettali na ko. Qaala rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam: atuxibuuna ayuha nnaasu an tajtahidu fi dduaa? Qulu: allahuma ainna ala shukrika wa dikrika wa xusni ibadatik. Rawaahu Ahmad. Waxtu julli suba waxtoom dana tàbbi 5h35, 5 waxtu yu tegal 35. Tisbaar 13h32, benn waxtu wu tegal 32. Tàkkusaan 16h32, 4 waxtu yu tegal 32. Timis 19h24, 7 waxtu yu tegal 24. Gee 20h35, 8 waxtu yu tegal 35. Loolu mooy waxtu julli yi ci Touba ak li ko wër. Bu fekkee nekkoo Touba, soo ko féetee penku 27 kilomètre dina wàññil benn simili, soo ko féetee sowwu 27 kilomètre dina yokkal benn simili, soo ko féetee Saalum wala Gànnaar 100 kilomètre dina yokkal benn simili. Jant bi dana fenk 6h50, 6 waxtu yu tegal 50 simili, di so 19h20, 7 waxtu yu tegal 20 simili. Yàlla na nu Yàlla nangul te nangul leen, amin.
شكرت ربي وربي يفيد.
Abonné leen tey aimé tey partager vidéo yi.
بغيره ليس يفيد.